Géeju ko cofeelam, mbootum jofeelam, làmp bu ngëneelam moo tax mu xëy fes. Yaay leeru Baay Faal, nee naa la Baay Faal, ku mel ni yow Faal mëseefu ko gis. Ba ñuy xëccoo xam.
Yow mbir yi la war a fekk. Waaw, yow demal toog ci biir lii.
Dinañ la woo.
Cheikh Abdou Karim moo ko jox Abou Rijal.
Léeg-léeg rek jox la dégg man.
Jofeelam, làmp bu ngëneelam.
Ci teg yi ay dàll daa bëgg a dox. Moo tax moom moo bëgg ngeen Yàlla moo fa xasal. Yàlla samay tànk bu ci dara si. Waaw, yaram Yàlla na jóg. Barke Serigne Touba. Bu ma am tànk yu dëng. Waaw, ku yàlla nag moom warul di kalaj kalaj yeeka di lakka lakka di def doo ko def.
Yaay leeru Baay Faal, nee naa la Baay Faal, ku mel ni yow Faal mëseefu ko gis.
Liggéey bi duñ si noppalu, duñ si tàyyi, waaye suñ ci amee xel mu dal, ñoom ñaar ñee tax, rawat na jëmmi Mamadou mi ak Abo mi. Daanaka dinañ doxal lu baree baree bari sax. Man bu nee naa lu ngeen doxal, man bu naa yëg ni yéen a ngi koy doxal rek, wala bu ngeen doxee te yëgumaat te xam ne mi ngi dox rek, man sama xol set. Barki sëñ Saliou, ziar bi liñ ci coordonné ak liñ ci dox ak liñ ci wax ak liñ ci jëf ak liñ ci doxe def ma ci ak yeneen ak yeneen. Kon fa leen sëriñ bi teg ñoo nga fa, te xam naa ni loolee man mii la gën a war. Te xam nañ loolee, waaye teewul yu baree bari noppal mu sax, waaye ñu ngi koy doxal noo xam ci mënuma ci loolu. Kon nag ànd bi Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, suñu borom defal fan bu dëgër ba li nuy mébét bëgg ko am ci kër gi, suñ Fallu dajale ñoom ci barke Maam Cheikh. Kontaan nañ ci seen jëmm yi. Lii nag li ma la wax rek du sens, mérite la, sa jëf la. Barke sëñ Fall, sa jëf la. Barke sëñ Saliou, sa jëf la.
Ay dal loolu golf la ko Ibra Thioune doon waxee. Lu ko waaye bu ma nammee daf dara rek, danaa ko sol. Man de daal lii ma njëkk a jox. Bu mbir kaa critiqué ba critique, du ma ko solantu nag. Waaye bu kaa critiqué critique daa wax de ba toll ci yenn niveau yi, dinaa ko sol ak ba mbub mu ma kiwee fas ci loolu te ma ko fase Yàlla nangu. Parce que Cheikh Mouhamadoul Fadal Mbacké Naa ko ba ma ko benn yoon laa ko ma sol.
loolu wér, loolu wér.
Te circonstance mooy tax ma barkeerloo, waaye lii mbiram.
Baax na. Kon yow li nga mën a mel, am na noo xam ne nit ki munta bañ a fexe ba bañ a mel noonu. Te sa melokaan bii aboor jàll, gaa yi ñeenal la de. Waaye nag gaa yi kuy dox la ñuy bañ a gis. Xam nga booy dox ba nekk ci yoon da ngay soof gaa yi, ndax dañuy bëgg a mel ni yow te duñ mel ni yow. Ñàkk a bañ a mel ni yow googu nag moo tax nga soof leen. Te nag li gën a gaaw mooy ñoo laxasandoo ci daara yooyu, ñoo laxasandoo, ñoo gëmandoo sëriñ bi, ñoo so fondation Makkaari yooyu yëpp. Donc ah waaye du dara, yow fekk raw na la bu yàgg, waaye ba ngeen ko fondation ba pare yaa ngi ci ginnaaw. Yow bu ñu tudd du la tudd, bu ñu wax du la wax, te yéen a ko tàmbali. Kon nga yow doxoo parce que lii ñu la jox, sëriñ bi joxu la ko. Attention, sëriñ bi joxu la ko ngir baab la de, joxu la ko ngir lu la neex de. Daa gis seen doxalin, xam ne yow liggéey bi yaa ngi ko ciy jàppale ci fànn ga nga ne. Ndax lii kat Makarimal Akhlaq gii boo koy ba bitim réew lem ko ba mu jeex nekkaat ci leneen, kon lii du am de.